Waaw, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi ci box Arena Ladoum, box numéro 81 80 81. Loo gis nag xam ni lépp teraanga la. Ñëw nañ si Ndour. Ndour na noono day jël kàddu gi jox ko Maam Cheikh Dieye. Waaw, mu doxal. Nga xam ni Maam Cheikh Dieye ñëpp xam nañ ko ci élevage yi, mu ciy liggéey nag liggéey bu ama am solo. Ñu bàyyi ko nag mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Maam Cheikh, nga wax ñu sa première impression tey bi nga dugg see si foire bi ànd ak waa Arena Ladoum.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte ak contentement bu baax ci déplacement bi nga xamante ne bergerie Arena Ladoum jóge na ba Mbour ñëw fii Dakar exposé ci deuxième event Fila. Mu nekk exposition boo xamante ne exposition bu jéggi dayo la vraiment, nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla, boo fi ñëwee rek ci box bi da ngay xam ne tey jii par exemple ñii yàgg nañu liggéey, parce que ni ñu exposé moo dul exposition caaxaan. Andi nañ ay qualité sujet yu exceptionnel ci wàllu catégorie, ci wàllu tey jii par exemple visibilité, lépp pare nañ ci. Nga xam ne boo ñëwee rek, boo xoolee da ngay xam ne exposition bi moom wax dëgg Yàlla beneen dimension la vraiment.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Maam Cheikh nee na waa Arena Ladoum boo leen xoolee rek xam ne ñu yàgg exposé lañ. Tubaar fakkaala ñu exposé exposition bi nga xamante ni si du exposition xale. Maam Cheikh, nga ñëwal ñu ci exposition Arena Ladoum, ñu gis si benn maal bu rafet bu doy waar, nga présenté ñu kooku.
Waaw, maal bi boo xoolee li ma wax sànq, élevage lépp looy gis rek da ngay dox ay jéego, parce que boo xoolee maal bi mooy Madja, doomu Grand Rane la, mi ngi ci 18 mois, nekk xar boo xamante ne wax dëgg Yàlla beneen dimension la. Yaay ji doomu Saalum Saalum la, muy Amina ak Ramses. Ci wàllu pédigré ak descendance, suñ la ko waxee rek ak lu élevage yëpp xam nañ ko. Mu nekk xar boo xamante ne wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayoo ci wàllu mensuration ci âge am. Moom la ñu andi fii tey jii par exemple, jëlee ko ba Mbour, bergerie Arena Ladoum andi ko deuxième event fii ci biir Fila première édition, mu exposé ko boole ko ay sujets yu exceptionnel. Fii produit boo fi gis daanaka 90 % ñoom ñoo ko liggéey. Andi fi tey jii par exemple ay doomu Amdan, andi fi tey jii par exemple ay doomu Nestor, comprendre nga, andi ay doomu Kalidou. Ñu nekk xar yoo xamante ne maanaam boo xoolee femelle yi deux portées lañ def. Tëng yee nga gis ne ay 8 mois la ñu am, 6 mois, 7 mois. Wax dëgg Yàlla ñu def ci sélection boo xamante ne benn sujet boo gis andi ay 5 brebis, benn mâle, 4 5 tey jii par exemple tëng. Mu nekk xar yoo xamante ne wax dëgg Yàlla xaru jamono la, xar yu neex a xool la, xar yu am potentiel lañ, xar lañ yoo xamante ne wax dëgg Yàlla lu ñu dëxëñ ci wàllu pédigré ak descendance beneen dimension la. Nekk bergerie boo xamante ne wax dëgg Yàlla moom yàgg naa liggéey te ci qualité lay dox, parce que lii mu teg fii boo ko xoolee da ngay xam ne ñii yàgg nañ ñëw foire. Vraiment mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu ama am solo la vraiment, macha Allah.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Gis ngeen sujet yi fii waa Arena Ladoum indi, tubaar fakàlla Arena Ladoum te dañoo miin foire, te saa ñu demee rek lu ñu indi bu ñu demaat foire duñ ko indi, leneen la ñuy indiwaat. Kon nga xam ne Arena Ladoum tubaar fakàlla ñi ngi liggéey liggéey bu ama am solo. Waaw, ñu gis si benn robe bu noir. Maam Cheikh, nga présenté ñu kooku.
Waaw, robe bu noir bi mooy Sëlmo, doomu Mourid Sadikh la. Mourid Sadikh seexu Picasso la, Calvin Cap moo ko jur ak Saalum Saalum. Mu nekk xar moo xamante ne wax dëgg Yàlla mu ngi ci benn portée jur fee an moo ñëw ak doomam. Waaw, parce que boo xoolee moom mi musul ñëw foire. Waaw, xar yi fi ñu gis nii yëpp daanaka 90 % wax bi nga wax sànq moom laa lay wax, parce que ñoom continuité la ñuy topp. Xam nga continuité boo ko toppee foire su jotee da ngay sélectionné li ngay andi ci foire bi nga bañ ko andi beneen foire. Ñoom tey jii par exemple loolu li leen ko may mooy dañoo topp continuité élevage yu laadum bi, te élevage yu laadum bi am ouverture moo tax tey jii ñuy jël yeneen suus di ko booleeg tey jii par exemple li ñuy liggéey. Loolu war moo waral tey yenn xeetu mensuration yi ñu am ko ak yenn résultats yi, parce que xar moom wax dëgg Yàlla ouverture gudduñ toll soo ko amee rek pour nga réussir sa élevage day yomb. Te Arena wax dëgg Yàlla daanaka boo xoolee macha Allah ci côté boobu, parce que liggéey nañ liggéey bu extraordinaire wax dëgg Yàlla macha Allah.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Maam Cheikh développé na fi lu ama am solo li nga xamante ni si waa Arena Ladoum moom la ñuy liggéey, te ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, ndax dem nañ fa demaat fa demaat fa. Foire bu jot ñun tamit dinañ jëm ci foire bi, dékk leen suñu micro, wan leen sujet yi nga xamante ni si Arena Ladoum ñu ngi kii. Nga fàttali ñu maal bi mi ngi si ñaata mois ak naka nga gisee bu fekkee commencé na produire, naka nga gisee production am?
Waaw, mâle bi moom commencé na produire. Waaw, Madja commencé na produire bergerie ba ay doomam éleveurs yi commencé nañ koo jënd. Te ñoo gis ne tey jii par exemple moom ci production moom wax dëgg Yàlla li muy jur lépp RAS, parce que day def wet ak hauteur ak esthétique, parce que li waral loolu mooy papam ak yaayam ak ay maamam, parce que moom lay jur. Parce que raan du caaxaan, parce que aussi tamit grand raan mâle la boo xamante ne dafa marqué Ci milieu élevage yu laadum bi apprentem prend kiiwam ba pare. Aussi tamit boo xoolee ci wàllu tey ji par exemple descendance, boo ñëwee di nga fekk tey ji par exemple Tara doomu am dan la ak Leena. Xar yi fi yor yëpp maanaam seen wàllu pédigré ak seen wàllu descendance beneen affaire la, wax dëgg Yàlla. Kon dafa nekk loo xamante ne maanaam élevage yu laadum bi li mu laaj ñoom moom la ñuy def bergerie bi, parce que ci la ñuy dox. Waaw, mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla beneen dimension la. Di leen ñaanal rek Yàlla suñu borom gën a barkeel. Ba pare aussi tamit wax dëgg Yàlla di remercier Ndour mi nga xamante ne moom moo yor xar yi, di def croisement yi, di yor entretien bi, yor tey ji par exemple lépp li nga xamante ne daanaka lépp ci loxoom la tegu. Di ko remercier bu baax. Déplacement bu am moom mooy ñëw déplacé wu ñëw mettre xar yi condition yu baax ba nit ñi tey ji par exemple bu ñu ñëwee mën leen visite. Mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla beneen dimension la daal. Di ko ñaanal moo xam ne mu bëgg Yàlla suñu borom defal ko ko, Yàlla sagal ko. Ba pare di nuyu tey ji par exemple Mbour ñi fi exposé ñëpp, di leen ziar, di leen bégee, di wax rek wax dëgg Yàlla macha Allah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli vraiment macha Allah.
Amin yaa rabal alamin. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Gis ngeen seede yi mu seede ci Ndour, mu nekk waaju oyof, waaju disponible, waaju sawar tubaar fakàlla. Maam Cheikh, ñu fàttali ñu Arena fan la nekk ak seen numéro téléphone pour ku bëgg ñëw Mbour.
Waaw, Arena Ladoum ñu ngi dëkk Grand Mbour gannaaw hôpital bu mag bi. Waaw, bu ñu ngi dëkk Grand Mbour gannaaw hôpital bu mag bi. Tey jii numéro Ndour 77 813 35 44. Waaw, mooy numéro téléphone bi. Waaw, mu nekk tey jii bergerie boo xamante ne Mbour la nekk, mu ngi bay waaram ci milieu élevage du laadum bépp. Te li ëpp solo mooy waa Mbour fu ñuy exposé rek ci Sénégal ñoom dañuy dem teewal dëkk ba, te loolu dafa yombul. Te bu ñuy génn dañuy génn génn boo xamante ne génn bu jéggi dayoo lay doon. Ñu ngi dundal élevage yu dëkk ba vraiment. Di leen ñaanal rek Yàlla suñu borom gën leen yombalal lépp, vraiment gën leen may ay sujets yu exceptionnel, parce que wax dëgg Yàlla juddale nañ ay champion, joxe nañ ay champion vraiment macha Allah daal, vraiment bégg nañ lool nag, jërëjëf.
Kontaan nañu. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo, tubaar fakal.